Yéen a may dégg.
Yow rek la ñuy déglu, kenn noo yeetul.
Bintu Jeng yar ñu ba dara du dara, mu metti lool. Mu am 4, mu am 6 mois, papaam sànni ko fa sa yaayam. Papa nu mu mënti mel papa la, waaye doom nu mu mënti mel doom la. Doom boo ko doomoowul du la baayoo. Nañ leen waxante dëgg.
Baax na.
Mais jur sa doom, xooloo ba xam mu ngi lekk, xooloo ba xam mu ngi naan. Ablaye Mbaye fu mu mënti yegg si jamono jii moo fa yóbbu boppam. Ndax ñun danoo nekk ci famille boo xamante ni amuñu doole. Muy demal boppam, di demal boppam, di demal boppam, dem nekk kër Njaga Caam Yoof. Bi mu nekkee kër Njaga Caam Yoof, lu bari fekk ko fa, muy demal boppam, mook maamam ñuy juga ko daanu, du ko daanu ba lii xew. Faale wu ko, lijjanti wu ko, musul xool ba xam lekk na wala naan na. Musul du ko woo téléphone, mu nekk ba Gàmbi, lijjanti wu ko, sóoraale wu ko, xoolu ko. Ablaye Mbaye du jóg di daanu, du jóg di daanu ba Yàlla ko andi ko fii.
Kuy Ablaye Mbaye, ma chérie?
Mooy Pawlish.
Pawlish.
Aca.
Ba Yàlla andi ko fii tey. Moom munoon naa rafetal. Man mii di laa wax, man mii di wax ak yéen, man sam papa mu ngi ci dëkk bi. Man nekk jigéen, sama yaay teel a gaañu. Te sam papa il est jeune. 95 ans, xam ngeen ni kooku du mag. Man sam papa xamul fu ma dëkk. Tey bis bu nu doon maye tey, bu ko yëgee baax na, bu ko yëgul baax na, bien vrai que moo ma jur, mais man ku ma baayoowul, ku ma doomawul, du ma la baayoo. Ablaye Mbaye papaam lijjantiwu ko, moo doon lijjantiwu ko. Papaam faalewu ko, papaam dafa am yeneen doom Gàmbi, jël doom yooyu noonu doomoo leen, faalewul Ablaye Mbaye. Ablaye Mbaye fanaan na ci suufu oto. Ablaye Mbaye ay yéreem da doon wër ñu ko doon fóotal, mu sonn lool. Nañ leen waxante dëgg. Baay nu mu mënti mel baay la, waaye doom nu mu mënti mel doom la.
Ah ah ah, lii de laa wax.
Doom nu mu mënti mel doom la, mais baayu tey yi ñoo yor seen jukkoy bopp. Nañ leen waxante dëgg. Sénégalais nañ ñeme dëgg quoi.
Ah.
Nañ leen ñeme dëgg. Ci réseaux sociaux laa nekk, àdduna yëpp a ngi dugg dina
Sànq lii laa doon wax fii, am benn gel bu dugg ne doññet ne ma li nga wax du ci dal, ndax baay baay la. Ma ne ko fii dañ lay fase fase waale sa doom.
Li nga wax
Dëgg la.
Dañ lay fase fase sa doom, góor ñi dañ lay fase fase sa doom.
Dañ lay fase fase sa doom, duñ la lijjanti, duñ la sóoraale. Bu Yàlla ñëwee nag
nga nekk xale bu ndaw.
Léegi may leen ko mu eggali parce que internet yee ngi déglu ndax ñu mën a am lu ñu yóbbu ñoom.
Damaa bëgg na ñëpp déglu, damaa bëgg na ñëpp déglu, ma leeral li ak li xew.
Yeggale.
Acca.
Ablaye Mbaye papa musu koo doomoo, am na droit ni Mbaye la sant, jël ay famille yaayam santale ko boppam, du dëgg?
Waa baax na.
Ndax ñun ñëpp Mbaye la ñu sant nag. Ayda Mbaye la, Sophie Mbaye, Ummi Mbaye, Aminta Mbaye.
Dëgg.
Lépp leer na.
Na saf.
Damaa bëgg na lépp leer, damaa bëgg na ñëpp déglu.
Lépp leer na.
Soo ñaamaa la bëgg.
Ablaye Mbaye mu ngi ñëw ci ay mbokkam. Ablaye Mbaye barke Demba Ndiaye xar bu 200 000 la yónnee papaam, moom lay tabaskee. Zac Mbaaw la papaam tabaskee. Zac Mbaaw fii la papaam tabaskee.
Ku def loolu?
Ablaye Mbaye, Pawlish Mbaye moo yónnee papaam xar.
Pawlish Mbaye si boppam moom lay wax mbaaye Pawlish mooy Ablaye Mbaye.
May ma monsieur, ma chérie. Pawlish Mbaye moo yónnee papaam boobu toog di wax xar bu 200 000.
Moo ko yónnee Ibou Sène moomu, moo ko yónnee xar bu 200 000. Zac Mbaaw gii la kiiwee, Zac Mbaaw gii la tabaskee.
Ñëwal, man yow laay wër.
Rakkam bu rakkam nag bu mu naan Aram Jeng moo teg Ablaye Mbaye bët, ndax Ablaye Mbaye nag ni ngeen koy gisee noonu amul lu ne gàññi. Sénégal nag booy foraatu bëgg sa bopp di foraatu, réseaux sociaux yi jël la nga xew, ñun ñu bëgg la, dañ lay bëgg a doomoo. Nañ leen waxante dëgg, te ñoom ñooñu musuñ koo faale, kenn musu cee yëkkati daal jox ko ko.
Dëgg la. Ay waay, maa ngi jooy, kii man lay nettali sama kaa ngay wax fi mu ne maa ngi jooy.
Ablaye Mbaye sama deret la, Bintu Jeng a ko yor.
maa ngi jooy. Soña, li ngay wax daa mel ni man ngay waxal. Aka maa bari nday jamono ji, bari baay.
Mu ngi noonu.
Maa bari nday, bari baay jamono ji.
Bu mettee bu mettee ñëpp lay daw, waaye bu mettee ñëpp lay doomoo.
Dëgg la, maa ngi jooy Soña.
Ablaye Mbaye jàmbaar la.
Ndeysaan.
Ablaye Mbaye gaynde la. Ablaye Mbaye ñoo bokk benn maam bu nu yar. Lu ma leen waxul ci moom, nit mënu ko wax ci moom.
Dëgg la.
Damaa bëgg na ma ñëpp déglu. Papaam jooju di wax du ci dara, xanaa tey la ko bëgg a doomoo.
Baax na.
Papaam jooju faalew ko, nijaayam ju tudd Njéeya Mbay ak Pam Mbay, Fallu Mbay ñoo dem ñaanal ji Ablaye Mbay, te ñooñu ay nijaayam la, ñoom ak yaayam ñoo bokk nday ak baay.
Cum sama wax jaa ngi nii.
Bedd mbokk amu fa, man mi maa ngi fa woon. Aminta Mbaye nga fa woon.
Nee naa leen Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye fa mu takk jee jabar, man mii di wax ak yow laayen laa, fa mu takk jee jabar balaa ñu lay may dinañ la gëstu gëstuwaat la. Kenn du dem ne salaamaaleykum yabal ay nit mu yegg ñu koy may jabar.
Merci beaucoup. Kon nag ay wax day la papaam jooju génn di wax munoon naa rafetal, ndax ñun bu nu génnul wax moom warul génn wax. Ndax ñun denc na loo xamante ni bis buñ ko waxee dootul waxati ci àddina.
Dëgg la.
Silence nag, c'est un ami qui ne trahit jamais. Patt moo nekk xarit boo xam ne du la wor. Bëri ko vide yi.
Rek ñoo yëngatu, waaye bërigo yi def kenn yëngatu ci. Ñun ay doomu géwël la, lu ñuy wax dañ koy xam.
Dëgg la.
Man réseaux sociaux bi, TikTok bi, ñëpp ma xam. Lu may wax dama koy xam, du ma fen, du ma wax lu sama yoon nekkul. Papaam li jënti wu ko, faalewu ko. Pap Ablaye Mbaye woo na papaam 10 appel, jëlu ko. Ni ko damay takk jabar, jëlu ko ndax da koo tëg bët.
Mais paa bi daf ne moom Ablaye Mbaye la woote, jotu ko.
Paa bi ci boppam Ablaye Mbaye ko woo, daa woo Ablaye Mbaye, Ablaye Mbaye jotul Ablaye Mbaye, Ablaye Mbaye woo ko, jëlu ko. 10 appel la ko woo, jëlu ko. Nañ leen waxante dëgg, Ablaye Mbaye amul lu ne gàññ loo xamante ni da koy defalaate, day foraatu doogu géwël la. Nañ leen waxante dëgg, géwël yi ku nekk yaa yor say wax, da ngay génn di wax rek naan lii ak lii ak lii, mais amul lu ne gàññ lu muy defalaate te lu
Ñoo ngi fii Pikine la ñu dëkkoon, koñu Boy Naar fa lañ dëkkoon, muy ànd ak Àlla Jóob. Ñu dëkk fii, moo ñu jëndal fii kër, tabax ko ba mu baax, nañu dëkk leen. Jëndal yaayam kër ca Mbuur, defar ko ba mu baax, ne ko yaay dëkkal. Baayam bu baaxoon mu jëndal yaayam kër ca Mbuur, defar, waaw kay. Baayam baax ne ko yaay dëkkal. Baayam bu baaxoon mu jëndal yaayam kër ca Mbuur, defar, waaw kay. Moo ko yor. Baayam baax ne ko yaay dëkkal. Baayam bu baaxoon. Barki de moo njaay xaru 800 000 la ñu yeewal.
Ndeye Ma ak Mamita, du ngeen tëj seen micro.
Xaru 800 000 la ñu yeewal. Di jënd ceeb, di jënd diwlin, sàccul, fenul, deful dara, toppul lu neexul Yàlla. Nañu ba Pawlish. Pawlish ñun moo ñu yor. Dama bëgg ñu teey te réglé. Papa moom day xaar, na toog, dafa mën a wax rek, na ñëw ñu jàkkaarloo, mënul yàq dara ko.
Très bien ça.
Pawlish baax na.
Très bien ça.
Na dem tëdd Ak tuñoom yu nekk.
Très bien ça. Très bien ça.
Na toog, moom day xaar te dafa neex ba mu tuur, ba mu nekkee tuut tànk di saw.
Très bien ça.
Di fuur, amuñu saabu, amuñu omo bu ko Metti woon na.
Mbokk ndeye koy jur.
Na dem toog moom day xaar.
Mbokk ndeye koy jur.
Waaw kay, bu maamam ji waxoon Bintu Jeng mi Waly Seck di way, su ko waxoon mu metti, mais moom fu mu toll moo ngi gërëm Pawlish. Na réglé te saw yi te tëddi, mënta yàq Pawlish, mënu ko. Bu doon ko defal lu baax kon bu ko ñaanalee mu dal, mais mënta ñaanal Pawlish lu ko dal. Na réglé, wasalaam.
Très bien ça.
Waaw kay.
Mani Bintu Jeng, Bintu bul dem, Bintu Baay.
Pambaay.
Mani bul dem.
Maa ngi lay Mbaay, waaw.
Dama ne. Lu dagg maam Bintu, lu dagg morom ma lay fekki.
Billaay Mbaay.
Yow tey yaa waroon a génn nga xas Pawlish Mbaye.
Wallaay Mbaay. Déedéet.
Yaa waroon a génn nga toroxal Pawlish Mbaye. Yaa waroon a génn nga yekk Pawlish Mbaye lu mel ni talaatay ndeer, parce que yow yaa ko yar ba mu amee 9 mois ba toll fi mu toll. Man sama maama ma yar, man sama maam, man bañ ma abandonné, sama maam Ajaratu Faatu Mbaay ak sama maam Ajaratu Kumba Seen saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbooj mbaay pend ma sin mi daan way taayaane dammeli, sama maama ma yar.
Wallaay Mbaay.
Bu ñëpp abandonné, maam day jël téye nga ñu yar yar bu rafet, téye téye bu rafet, yore yore bu rafet, di dundal. Ku ne naan la maam yaa yàq, ku ne maam la maam sa sët bi yaa ko yàq, bu bonee yaa ko yàq, bu bonee yaa ko yàq, ba xale bi xëy tekki am ndam. Kon yow mii yaa am ndam. Gis nga papay Pawlish na sawi te ngem mu te tëddi.
Billaay, wuy ma wuy ma Pape Pambaay.
Bu ñu digalee Pawlish Mbaye nag saraxu wala kaana.
Waaw.
Na ko takk dem fekk ko fa mu toog ak mbaxane mu tilim moomu, mu jox ko ko.
Waaw.
Moo ko liggéey.
Wuy ma Pape.
Liggéey ndey añuk doom, waaye liggéeyu baay añuk doom. Moo ko liggéey.
Waaw.
Lii la liggéey. Bu mu
Waaw, Pape Mbaye.
Ñëwal.
Mbaye Tarba, gis nga Pawlish mii. Man rek maa ci mën a taxaw wax ak seexam bi ma boole woon yor muy soñaa.
Baax na. Day ndeysaan.
Ablaye Mbaye taxawaaluwul. Ablaye Mbaye musuma ko àtte xeex. Ablaye Mbaye soxlawul alali jàmbur. Ablaye Mbaye kafagre rek la xam. Yor ma nekk, bàyyi ma benn yoon. Weer wu dee sama saakuy ceeb bi ñëw ak sama diwlin ji ak sama xaalis bi may lekk. Bañ na ko ba damay ni may ndekkee dama koy konteel. Kon nag bàyyam bi mënu koo yàq.
Baax na.
Mënu koo waxal dara ba mu dal ko, ndax ba muy tuut laa ko yor ba tey. Gis nga la déggeen moomu moo yoroon yaayam, muy booba dafteer mu yor jël takk yaayam, jur ci rakkam yi nag. Rakkam yi ñii ngi sëy, ñii amaguñu jëkkër. Moom la déggeen mu boole yor leen, yor di fe yor ndeyam. Moo tax mu naan la dégg nay sama papa, ndax xamul woon lu dul lat. Looloo tax mu naan mooy sama papa. Waaye la jur ko Moom mii moo ko jur.
baax.
Xañ na da ko xam xàmmeewu, ràññeewu ko ba man koo wax. Waaye Ablaye Mbaye mii kenn mënu koo yàq. Man mii maa mën a taxaw yàq ko, te sama sët bii dama koy ñaanal. Ku ko bëgg na ko xool ca kaw.
Ablaye Mbaye ca kaw ca kanam, kenn mënalu ko ñaari
Ñaanal ko de. Ña ma ni Aji Bintu Jeng, ñaanal ko. Léeg-léeg ma ni ñaanal ko, ñaanu maam day dal. Man sa maam daf ma daan tiim di ma ñaanal. Sa maam Ajaratu Faatu Mbaay ca ñaari tali. Ajaratu Faatu Mbaay, ku ne xam na ko. Ajaratu Faatu Mbaay ca ñaari tali, sëtam yi dañoo bari woon. Sët yi ñu bari respecté wuñ ko. Ku mu yónni ñii di bañ, ku mu yónni ñii naan duñ ko defal. Man nag su ma yónnee may dem respecté ko, bëgg ko. Ajaratu Faatu Mbaay fu ma daan wax neen daf ma daan wax naan ma am naa ay sët, ñi ma jur bari nañ, waaye Yàlla bu la kenn ëpp barke, yal na nga barkeel Mbaay.
Barke Sëriñ Fall.
Samay bàjjen Aminta Si Mbaay, samay man ku yàgg nangu laa. Samay bàjjen Aminta Si Mbaay ma gaañu, ku ne xamoon na ne dafa naqari woon deret te baax, waaye man dañ ma daan toog taaj ma taabu rond, buñ ma xasee ma noppi, suñ ma saagaa ma noppi, suñ ma dóoree ma noppi. Mujj gi dañuy jékki-jékki daan ne ma: "Pape, respecté bi nga ñu respecté, ñuy sa bàjjan, bokk ak sa baay rek, ma nàmp yàbbi jox sa baay. Sa maam ne ma ma jur sa baay, ma jur ko di ndeyam, nga déggal ma, respecté ma, yërëm ma, loo am jox ma, loo am kii ma, Yàlla bu la kenn ëpp barke." Te tabar fakàlla, macha Allah, ñaan nga dal na. Kon ñaanalal sa doom ji, ñaanalal sa sët bi. Yow Papa mënu koo ñaan.
Ñaanal naa ko.
Yow paa bi tox ay mégo cigarette ba naaw nii, saxaar si bënn kanamam gi def ay pax, foo jaar mu mel ni paxu ko paxu xorondom. Kii da koo mën a ñaanal? Kii mel ni jaaykatu gerte, kii mënu koo ñaanal dara. Kii na woo Pawlish neexal ko. Bu Pawlish amee saraxu wala kaana bu muy joxe, mu jël ko jox ko ko, mu ñaanal ko. Kii amul barke benn. Kii mënul jox Pawlish barke, mënu koo xañ lu kii bu ak Pawlish nag. Li ma koy ñaan mooy su ñëwee yor 100 000, na yëkkati 80,000 ya ak 10 jox la ko, 10,000 bi ci des mu jox ko ko, jël 40,000 jox yaayam, parce que paa bi dafa xiif, sonn rek. La mu bëggoon moo amul. Gàcce ga mu yéene woon Pawlish, toroxtaange ga mu ko yéene woon, parce que ba mu ko abandonné mu nekk ci yow, ñu bari dañ ko naan mi nga kër maamam, bàyyi leen ko, fa lay yàqoo, fa lay bonee, fa lay toroxe. Tey yow mi yaa waroon a am gàcce yow, waaye yow amoo gàcce. Yow yéeg nga, jug nga di daaba, di taaba taaba, jug nga di daw di dal ci mag, ci mag, ci mag ak ci sa at. Téye Pawlish Mbaye, di ko dundal, di ko jàppale, di ko suturaal, di ko taxaw, loo am jox ko ko.